Koy commande andil ko ko ba këram. Nee na yaay jël taxi andi ko ba këram moom mii. Nee na xam nga ni ma demee ak Cheikh Abdou Samad Mbacké min ko dénk. Nee na da lay ñaanal rek suñu borom yàggal la fi ci barkeb Serigne Touba. Moom nag madame Mbacké, boobaak léegi ku ñëw ci belel gii laajte na kër Sakho Diakhaté ñëw fi. Kilifa yëpp ñëw nañ fi, parti bi ñi bokkal parti bi ñëpp ñëw nañ fi. Kon nag ajaratu Combi, noo ngi sant bu baax Marie Xemes mi nga xam ni moo jël teraanga ji defal ko ajaratu Sakho Diakhaté. Loolu Marie Xemes noo ngi koy sant bu baax. Teraanga ji mu defal ajaratu Sakho Diakhaté, defal na ko mbooleem Mbakol gépp, defal na ko ëhlu Jaxate gépp. Ndax nag soxna Sakho lii ñu ko defal, yaayam ji ci biir ak mbokkam yi ci biir da leen koy defal. Kon nag li mu leble woon mi ngi koy fayeeku. Kon noo ngi koy ñaanal ci barke Cheikh Abdoulaye mi Sakho amul lu dul moom, yal na ko ay yéere yomb ci darajey Seydina Mohamed.
Danoo babbis ko ñëw wuti Belal, ñëw fekk si ko ngir gëmmam ji. Ku ne salaamaaleykum Belal, buntu këram ngay laaj. Sànq bi may ñëw, li ngelaw li bari bari, ba ma taxawee di xaar taxi, li naan liggéeyal waaju baax doo nga am solo. Ab 4x4 moo ma fekk andi ma ba ci buntu këram mu droite. Barke Serigne Touba. Kon nag yow ma satami ci wërsëg, tubaar fakàlla macha Allah. Dama ne Sénégal comme fi bokkulut jàmbur nga, ndaxte fan nga meññ ko ñaari wenn ngor rek la naam. Sëñ mew nu moom rek sama baay la, doy na lépp. Mbaakol sa kër maam Serigne Touba seexluwu ko. Sëñ Abdoulaat sa baay la, Serigne Saliou sa baay la, Cheikh Saliou Mbacke sa baay la, tubaar fakàlla mbaa sala Serigne Soye bu Mbacke. Kon suñ ñëwaatee sa yaay soxna Penda Diop, mais bokk ak sunu sëriñu baay lépp, bu nepp ca nga ngeen ànd dem, ñun dem ànd ñibbi kooku tubaar fakàlla macha Allah. Ñun sama baay waa kër yaayam la yaakaar. Ñun njóobeen kaselan, sëñ Manaar Diop, sëñ Samba su Diop, jaga ma ca njum ak Matar ma ca kokki maam Samba gàdd ndaak. Kon tey jii su ñëwee madame Mbacke ñëw teeb ànd ak tubaar fa kàlla macha Allah sama xarit bi, man dama ko gis rek bëggal ko sama bopp, miinante wul nag. Madame la maire jóge ba Madina, tubaar fa kàlla macha Allah, ak temps ni mu seere nga ñëw. Kii nag moom dama naan doomu ñay doo ko ñaanal rëy, danga koy ñaanal gudd fan, ndax moom mii kuy dem ba nga xam ne SEDAF ni mu toll, nga ëmb département bi yëpp, ngay départ ak say 4x4, ku ne ndawtal sax laa woote, nga ñëw droite fa teral ko ci digg mbooloo. Man maa ciy seere. Keroog Modou Mbaye Ndiaye mii nga fa, sëñ Maguette Jaxate nga fa, mu ànd ak ajaratu Ayda Gaye ñëw ca sama bis ba. Dama ne nit ki bëggul ku ko cox, ku ko yëg rek la bëgg, sàcc doo nga bëggul ku ko yëg. Yal na sa jàmm yàgg. Président, li nga wax yow soxna Thiomby Cissé da koo war a fekkee gis ko te xam ne madame Mbacke mii dafa liggéey ci SEDAF, liggéey fii ci département bi. Kon soxna Sakho Diakhaté mi dañ koy ñaanal aw fanam diw doj, mu yàgg fi lool te wér, di ñaan yéen ñi fi toog yépp. Wante nag tubaar fa kàll macha Allah, bëgg fàlloo nga ne ki bëgg président de la République, commencé ko ci Europe nag di daw ba ñëwaat toog fii jël alalam di ci financé te ba léegi doonagul dara. Ak soxna Nogoy Diouf, soxna Nogoy moom ba ma ko day dégg daa yàgg. Kee moom laa lion la, dekkal ngor la woon ba léegi. Mooy mën na ko ñëpp defal na président. Xoolal chargé de mission yow lan koy sax fi mu ne de, am nga problème de département bi, kun war a fal dan daa war a fal. Waaw, yaag Bintu Diop te da ngeen mérito ko ak soxna Nogay, tubaar fa kàlla macha Allah.
Toogee ci salle bii war nga fee toog, ndax li tax ma wax ko danaa ci dellu si. Waaye madame le maire, madame Fall Adjaratou Nogoy Diouf mi nga xam ne mooy présidente les femmes monde rural yi nga xam ne ñoo nekk si àll bi, mu taxaw leen am ci taxawaay bu rafet. Barki démb ñu nommé ko chargé de mission. Loolu ñu ci remercier bu baax a baax moom itamit ministre de la femme Adjaratou Faty Diané Guèye mi nga xam ni tey bi mu toogee rek li mu war a def lépp def na ko. Waaye Adjaratou Thiomby Cissé, yow it sa diggante ak Adjaratou Sakho kenn dootu laajte seen diggante, ajuma gaaw la ngeen di ànd di diisoo, di ànd di dox li ngeen war a dox. Bis bii nga ànd koog moom ba lépp rafet. Kon yow it boo toogee ci salle bi nii tey, ñun it mën nañu tudd sa tur, waaye du boobaa mën nañ sax du ko jar. Waaye soxna bëgg Fàllu Sàmb mii sa sunu ginnaaw di ku gore moom tamit, di ku dal, di koo xam ne yàkkamtiwul dara, xëccoowul dara, kenn dégg ko ci dara, te digganteem ak président Macky Sall du tey, démb la.
Borom këram ba liggéey ko, ànd kook moom ci Europe, ñu dellu siwaat fii tamit feddali ko. Waaye tamit lépp dana la fekk. Ajaratu Nogay Diouf bu Daaru Marnaan, voilà, Nogay Diouf a ngi noonu moom tamit bu Daaru Marnaan, di ko mën a muñ lay gën a yaatoo. Waaye Ajaratu Saaxo bu amul fulla, amul fayda, xamul boppam, nit ñi danañ ko laajte. Ndax waajuram bu baax wi, Sëriñ Mewndu Jaxate, waxuma la bokk gi mu bokk ak Sëriñ Saaliwu ak Sëriñ Abdu Laat ak Sëriñ Sohaybu, ndax càlla la googu guddut. Sëñ Mewndu, sëñ Balla Jaxate baayam, sëñ Balla Jaxate Mamadou Assa ko jur. Mamadou Assa mi jur sëñ Balla moo jur sëñ Abdourahmane Soxna Dieng ak soxna Faat Jaxate ak soxna Marema ak soxna Aysatu. Soxna Faat Jaxate leen njëkk indi kër Xaadimu Rasuul, mu am Abdou Baaxi, Abdou Xudoos ak soxna Tayrat. Ñu jox ko soxna Mariama, mu am sëñ Abdu Laat ak sëriñ Sohaybu. Kon sëriñ Saliou, cër bi mu jox sëñ Mewndu, sëñ Abdu Laat doore woon ko jël dëkk bi jox ko, loolu mbokk gi la, waaye jikko ji la. Moo amoon fulla lool, am fayda, waaye doon ko yaatu nag te am yërmande. Bari na ñoo xam ne bu ñu amee kër Touba tey, grâce à baayam a tax, sëñ Mewndu Jaxate. Am na ñoo xam ne bu ñu amee place Touba tey, grâce à baayam sëñ Mewndu Jaxate. Mu ngénteel ñii, céetalal ñii, boole koog jàppale ñii, ñin tëjoon mu tijji leen. Loolee nag fulla jooju dafa wàcc moom. Moom mi nag boo ko yóbboo Kokki mu dem, boo ko yóbboo Mbaakol mu dem. Ndax lu ko waral, waajuram bu baax wii di soxna Ajaratu Penda Diop, nga xam ni Samba Xëri Daam Diop mi nga xam ni Matar Ndumbe ko jur, moom foofee la bokk. Sëriñ Cheikh Diop fii laa ko fekk keroog, sëñ Nooru Diop, mbooleem nag ñi mu bokkal kër sëñ Manaar, saa bu wootee ñu ñëw wuy si ko. Keroog bi ñu joxee Adja Sakho Jaxate, Ajaratu Wali Mata Jum mi nga xam ne boolewu ko kenn, di yaayam di léppam, mu jàpp ko nag jàpp gu sincère. Ajaratu Sakho nag ku ko amul ci sa wet it bëgg nga ko, ndax du daw du wor, te lépp lu mu la wax dana ko def, te it du la jàpp di la boole kenn. Waaye Ajaratu Wali Mata Jum doomoo ko, mu def ko yaay. Waaye keroog bi mu ko ne damaa bëgg nga dem Makkatal Mukarram ndax aw ma lu ma la mën a faye, bi mu ko ne jëyi bee bi, dafa nga ne bee bi bu ma ko mënoon a wutal saa bopp, sama yaay laa yóbbu. Jël bee bi jox yaayam ji, mu dem Baytulaahil Araam, dem Safa ak Marwa, dem Minam, wër Kaaba ga, del siwaat. Keroog biñ koy ganale, askanu njóobeen yëpp fii la ñëw toog. Ajaratu Wali Mata Jum ñëpp ñëw toog. Saaxo ni ñàkkuma fayda, du ma dof, boole koog it xam naa fu ma jëm, am naa fu ma dëkk. Waaye Adja Wali Mata mi daa am fu ma teg, te lii mu ma defal muy teraanga jii nii tey, teraanga ji teraanga gënu koo rëy ci man, ndax sama yaay ji bu ma ko mënoon a boot yóbbu ko Màkka, yóbbu ko Màkka. Kon su ma joxee billet Màkka, ma jox ko sama yaay mu dem ci Màkka dellusiwaat, daa ni ko Adja Wali Mata am nga sas, ndax dootoo ma def lu ma naqari. Lii ko booleeg Adja Wali Mata Jum daa war a leer. Ajaratu Saaxu Jaxate am nay appartement, am nay salle de bain, am na fu mu dëkk, am nay bokk, te kenn yóbbu ko ci wàllu ndeyam, kenn yóbbu ko ci wàllu baayam. Waaye nag digganteem ak Adja Wali Mata Jum, ngoral leen boole, jomal leen boole, lu baaxal leen boole. Kon loolu laa am loo xam ne dama ne woon naa ko ci leeral. Ajaratu Saaxo, fii ku fi ñëw tey yow lay ñëwal, ndax dëkk bi buñ ko doon séddoo, boo jëlee sa wàll kenn du jot wàllam. Kon ñu.